Xam nga xew moom, xew mi tubaarikàlla, ñëpp man ak yow la ñuy xaar. Buñ ci waxul du tubaarikàlla du neex, parce que ñun ñooy génne borode yu baax yeeg saagu marque yeeg ak njam sele yeeg ak yi nga xam ne moo am ci ruq-ruqaat bi ak yi nga xam ne xale yi ñoom duñ ko comprendre. Xam nga yooyu man ak yow a koy komp, waaye maa xam nga ne tubaarikàlla. Waaye tamit Aïssata man nag takku na nag de yaay, 34 millions nag ci baat rek.
Waaw, loolu xam nga tam dañoo tolloo, dama nit ñi ku nekk jamono bi fi mu toll léegi, nit ñi bañ a naxante. Gis nga àddina dafa toll foo xam ay sa lii mu tombeel, loolu jamonoom la. Dafa tombeeg Snapchat, tombeeg TikTok, tombeeg cakku 34 millions, loolu la tombeel. Te man li ma gis ba gis ko mooy, gis nga Mignon Baro Sey mii, ku ko bàyyi ak sagoom, xale kese la bu raxul dara ci li ma jàngat ci sama li nga xam ne loolu laa gis ci samay bët. Gis nga àddina dafa am foo xam ne su fa tolloo na ku nekk toppatoo li nga war a toppatoo, nekk ci li nga nekk. Gis nga waa kër Aale Njaay yi, ñoom ñooy tas seen sëy yi, ñoo si féewale seen jabar yi, ñoo féewale seen mbokk yi, ñoomi neen ñoo féewale. Parce que xam nga lu tax? Nit ku nekk mën nga nekk ci li nga nekk fii, ku nekk am nga koo bëgg wala am nga koo far wala am nga koy tiitaroo. Nit da ngay gis nit bëgg ko te Yàlla tax te doo wut ci moom dara, parce que fii kaasee bokk rek, waaye ku yeew yaa ngi guux. Yow moom Allemagne nga nekk di ko rukk ba mu noor, yaa ngi liggéey di toppatoo sa soxla, uuf say doom, Yàlla tere la, parce que teraanga mënta doom mu nga sëy am ñaari doom, loolooy teraanga. Lii yëpp du alal, dañuy dee bàyyi ko fi, waaye doom nga dee mu lay ñaanal, loolooy alal. Kon yaakaar naa ne yaa ngi ci say bopp, yaa ngi ci say weewu tànk. Ay sa lim def sa bien beau xew na, dafa am dañ ko takk ci farataak sunna, mu am doom ñu ngénte ko ci farataak sunna, waaye jëkkëram dafa waroon toogaay kilifa. Gis nga nit soo doonee kilifa nga jël lu toll ni waa kër maam daa baax, nga ne ñooñu ñooy sa wasila, ñu jël sa tur dàkkalant, ñu dàkkantalee ko al amin. Da nga war a yor jikko sëriñ, doo folklore, du ma sinap, du ma TikTok, du ma def dara.
Yaay xaaral, tapote leen live bi nag, munuñoo wax ci tubaarikàlla ci 120 kii, tapote leen ko, tapote leen live bi mu ngi bëgge.
Da ngay Da ngay toog def yëfu kilifa.
Yaay baal ma continue.
Kilifa nag soo ko déggee du yëre du dàll, waaye ci jikko la ak jikko bu rafet. Parce que moom su dee dafa dem bam jaral ko bam takk ne dafa takk aawa takk ñaareel, munoon na fexe ne ah man kat sama jabar yii damay fexe ñu bokk ndey bokk baay. Gis nga ni mu jëlee doomu Miss Njaay yooyu noonu, jël xale yu ndaw yooyu jiital leen indi leen ci xew mi. Xale yooyu ay xale lañ, xamuñuy xew. Ba pare xale yi soo gisee ñu tafu kii nu mu tudd, ñu tafu Aïcha, xale xale la, li nga ko wan rek loolu la lay téye, parce que Aïcha moo wan xale yi maturité, wan leen ne leen yéen samay doom ngeen, loo leen bëgg suba ba ngoon maa ngi ci, moo waral xale yi tafu ci Aïcha. Bége ak Aïcha di kafa ba pare doom bu góor dafa jege ndeyam. Gis nga xale yooyu des na tuuti su màggee, suñ màggee seen papa dinañ ko opposé boo xam ne du yaakaar ne ni ñii maa leen jur. Nañ defaraat seen toogaay ci biir kër yi. Yaay Aziz nag mag la, gis nga lii mu def 3 fan yi du yëfu, du cëru mag. Koo xam ne àgg nga 60 at, Yàlla nga jege, kenn dundatu 100 at. Papa Youssou Ndour rek moo fi dund 100 at ci jamono. 60 at yaa ngi koy waaj a am. Yow nga jur ay doom ay muskàllaf ba gis say sët sëtaat. Kon yaakaar naa ne yow kurus nga war a téye ak toog wéttali ko yaaxu samadu ak baatu laay laaxa illa laa, waaye doo fecci, doo ŋaati ŋaati, doo yuuxu, doo gaaral ci mag. Gis nga yii muy dégg ci TikTok bi fan yi moo ko teg boppam de, te munu koo faj te du ko faj ilaa yow mi diini, parce que fii koo doon ko fii ku nekk rek sa jeegu bopp nga, te koo motu taalibeem du doon sa sëriñ. Il est temps sénégalais yi defaraat seen toogaay, nañ bàyyi hypocrite bi ak naafekk bi ak jugement yi ñuy juger nit ñi te xamuñu nit ñi. Gis nga miis Gis nañ ko nii rek, waaye dama ne la ba muy su ko Aziz bàyyi woon suba su génnee kër Aziz ci kër lay dugg, parce que bàyyam Aline Ndiaye milliardaire la woon ba muy am boobu Aziz Ndiaye jaayu ceeb jaayu baayam nekkoon port, Yàlla ubbil ko buntu xéwal mu am lu dul jeex. Waxewu ko ci étage baayam bi ci la juddu, ci la màgg. Kon tey Aziz Ndiaye moo waroon ne ah man kat su ma amee jabar, sama jabar yi damay fexe
Live baa ngi bëgg parce que tapotew ñu tapote woo leen, live baa ngi Ok, en bas.
su ma amee jabar. Su ma amee jabar damay fexe sama jabar yi juboo balaa maa làng xew. Waaye mag bu toll ne Aziz Ndiaye baas baa ngi nii, préparation, sama jabar dama koy takkaat, or yaa ngi nii, jamaa yaa ngi nii, xale yi def ko salance di ñi nga xam ne seen jëkkër yi ci dóor lañ leen jàpp di leen dóor, ñu jël ko def ko atu di teg vocal Aziz Ndiaye bi. Yaa ngi dégg ñi nga xam ne ragaloon nañ seen jëkkër jaaree ci ñeme seen jëkkër yi. Dafa am loo xam ne du yëfu kilifa. Kilifa da ngay doon kilifa. Man xew bi aw ma ci dara lu ma ci wax. Ay sa solu na, sañse na, teral na li nga xam, def na teraanga li nga xam ne loolu la juddoom tollool. Parce que Aysa dafa am ay doomu baay, yaayam bi muy ñëw ci xew bi wujju ndeyam moo ko gunge. Kon yaakaar naa ne ki nga xam ne da nga gimmi sa ndey doon ñaare fekk si sa tante ci këram mel ak moom mburoog soow, moom suñ ko bàyyee dina bootu ci ginnaaw miis. Waaye coow li yëpp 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 ñoomi neen ñooy seytaane yi. Gis nga Ndey Anta moomu naa la wax ñi nga xam ne ñoo toj kër Aziz Ndiaye. Ndey Anta moomu mel ni ko amee guwaatu, du ma tàyyi ci di ko wax. Gis nga Ndey Anta ak beneen doomu Aziz Ndiaye bi nga xam ne mooy taawu Aziz Ndiaye, ñoo toj kër Aziz Ndiaye ak Aziz Ndiaye ak ndeyam. Ñeent ñii ñooy coow li, ñooy colomotive bi, ñooy wax bi. Gisoo béti dugal nañ ko ba sonn mu neutre, farut ci benn camp, sañse na ba jekk, taxaw ci suba taxaw ci ngoon, su paree rangé waatal ci palaasam. Jabar noonu ngay doxalee. Xale yi nañ defaraat seen toogaay. Wujje du dara, bokk wërsëg.
Waaye yaay, man li ma jaaxal démb, ñun suñu yaakaar dafa tas parce que ñun ñëpp dañoo xaar di toog di tubaarikàlla di xaar aawa yaay. Dañ koo xaar.
Awa yaay du ñëw parce que man xam nga lu tax awa waaye man li ma gisoon, man bi ma gisee omanière bi, ma gis situation bi 2 jours avant xew bi.
ba 4 heures
Yow tamit awa yaay tam am na néegu ndey, am na néegu baay, te ci famille bu baax la bokk. Mbokkame dinañ ko teg ñu wax ko. Man su doon man rox du ma dem. Man lii su doon yow la, man dama lay woo ne la carrément rox bul dem. Lu mu fay wuti ngeen kalaama dama gaaral te xew mi jotagut, te ba pare lañ ko war a jox ci cër mi ci xew mi lañ ko joxut. Moom lañ waroon a jox lépp. Gis nga li Ndiolé Tall di def nii, or beeg sañse beeg yëpp, moom moo ko waroon a dem jëndi, moo waroon a ñawlu, moo waroon a dem ci Pape Bey, moo waroon a dem ci xale yi ñoom laay pizza, moo waroon a dem ci Amaza. Miss démb voile la waroon a sol toog ci wetu Aysa. Aysa di solo ko sumee ko mu koy takkal takkaay bi. Yow xoolal xoolal Pape Seck Touba Couture, ñaari jabaram yi niñ juboowee nekk ci jàmm kafre, parce que Pape Seck dafa am fulla ak fayda ak personnalité ci biir këram. Góor doo jeng. Waaye yow waaba jiiba soo demee ci miis wax ko luy métti xolam, soo demee ci Aysa wax ko luy métti xolam, ñu enante. Xale yu góor ñoo toj seen kër yi, ñoo yàq seen ménage yi, ñoo def seen jabar yi seen doomi di seen jëkkër yi, seen doomu jiitle yi. Yaa ngi dégg di noonoo ñoomi neen la. Parce que gis nga nit da ngay gis lu baax sax mu leer ne lii yàq la, mu leer ne lii nit ki kat def na ko, nga ne xaaral ma dëgg sama tànk pour rafetal. Parce que ñoom ba keroog àdduna di tukki, miis mënut a génn ci live Aziz Ndiaye parce que am nañ ci doom, dañoo am ay doom. Donc sëy bu tee tas ak sëy bu eggali moo ci yem. Doomu miis Njaay la ñuy sant ba keroog àdduna di tukki. Ale Njaay seen maam, baay Njaay seen baay, ñoom dañoo am ay doomu baay. Njaag mi seen doom baay la. Ñoom soo gisee niñ mel ak njaag, war nañ jël seen jabar yi boole leen ñu doon benn. Tey seen baay Ale Njaay dafa jël ay doomam def leen ñu doon benn, moo waral ñu bokk ak, moo waral njaag mi mel ak ñoom mburoog soow. Même suñ amee problème sax, parce que problème fu ne lay am ci àddina, ñëppay jote, amul famille bu dul am issue. Waaye njaag mi su amee problème ak ñoom baay Njaay sax doo ko xam ci biti, parce que loolu la leen seen baay yaree.
Ñu bokk ndey bokk baay. Ñu bëri xamuñ ne Njaag ak ñoom Aziz Ndiaye bokk papa. Youssou Ndour bi barki dem baayam ba mu deewee, da nga gis doomu baayam. Est-ce que ci la nit ñi doo ko xam ne Youssou Ndour am na doomu baay? Parce que Elimane Ndour c'est une grande homme. Fexe na ba ñaak ay doomam ba yar leen ci diina ak personnalité. Nit sa doom da nga koy jàngal mbaax. Nañ defaraat jikko yi te defaraat valeur yi. Nañ bàyyi ci yii ñu ne amul njëriñ. Balaa maa dee ñuy ñett ñett. Gëmuñu Yàlla. Gëm-gëm ci xol la. Gëm Yàlla na mooy fekk lu war a ñaaw nga rafetal ko. Looloo tiyaaba. Waaye dem Màkka ray kaaba gi, photo na Yàllaa ngi nii. Yàlla da lay gis nii rek di la ree, waaye du la bégal. Au fond de ton cœur yaa ngi mer te am na lu nekk sa xol. Nañ génn ci yiñ ne. Nañ bàyyi jabar yi ñuy jàpp di jaxase. Na jëkkër yi toog. Soo la demee ba mu leer ne da nga bëgg a takk ñaari jabar, takkal te yemale leen, parce que ñoom ñaar ñëpp yaa leen yaay doon seen kilifa, yaa leen di dundal, yaa leen di jox lekk, yaa leen di jox naan, yaa leen mot kilifa, yaa leen di teg ci kër. Kon looy ragal say jabar? Mënoo leen teg, def leen ñu nekk en même temps. Waaye soo ayee fii nettali fen, nga aye fa ca def nettali fen, nga aye fa ca def nettali fen, nga aye fa ca def nettali fen. Loolu ba kañ? Xale yu góor ñoo tas seen kër yi. Xale yu góor ñoo tas seen kër yi. Man Aïcha aw ma dara lu ma koy reproché.
Moo ay baa di bëggee.
Nañ defar live bi, nañ tabote tapote leen balaa ñoo dagg suñ live bi.
Waaye tapote boog wala boog ñu tëj commentaire yi boog, parce que tapote wu ñu, live baa ngi nii di rouge, ñu ngi koy signalé. Xaw ma ban doomaraam moom mooy signalé live bi, mu ngi nii di rouge, dañ koy signalé.
Léegi yow tëjal commentaire bi, comme waxuñ tabote li, tëjal commentaire balaa ñoo signal suñ live bi.
Moo kii ma may gaynde gi kan la? Am may nañ la. Li ma gis démb, dama gis ne est-ce que tamit xale bi li mu nekk xewam rek te ñu xam ne xale la, comprendre nga, ñu ne ñoom nañ ko soutenir, parce que dafa am ñu bari ñu naan waa njëkkee dañ doon gaaruwaale yi, goro yi dañ doon gaaruwaale, genre truc yooyu.
Dëgg la, dañ doon gaaruwaale parce que xam nga lu tax? Kaay ma wax la dara. Njëkk yi dañ doon gaaruwaale parce que ñoom, gis nga, dinaa la wax dara. Njëkk yi dañ doon gaaruwaale. Li def nañ ko ci xewu moment ba doomu Aziz Ndiaye ba ci lañ ko njëkkee gonfale Aysa, gonfale Aysa. Gis nga bañ génnee wax man ak yow ci ëllëg sa Aysa dafa dem rangé wu ci wetu Miss Ndiaye, ñu sekk jàmm di kaf di ree. Am na benn nawet boo xam ne Aysa ak Miss dañoo toog ni ñu leen di wëy. Xale ba nu mu tudd vraiment la xaw ma soxu bébé moo nekkoon te lii ba den wëy ñuy fecc di akolantante. Loolu mënoon na continuer ca ngapparu xaw ma ca somon ca kër Aziz Ndiaye ya.
Waa ñoom yaay wuyu ma am xaaral ma wax la, xam nga ñoom li ñu defal Aïcha nii, ñoom loolu ñoom miis lañ ko njëkk a defal, te booba tu macha allah aawo bi moo ngi dund, comprendre nga? Te man pour man gisuma ci dara loo xamante ne kii, parce que tamit wax dëgg Yàlla yonent bi, Aïcha orim takk yëpp miis takk na ko. Miis ku ko xool xam nga ne day takk 24 carats di takk 21, macha allah. Jëkkër da ko yóbbu voyage muy dem.
Affaire bi du ko Roxu Roxu
Waa léegi kon problème bi ma laa bëgg a xam lan la moo tax nit ñi bëgg a jël foo xam ne amul problème pour ñu di fa def problème daal.
Roxu Roxu, problème dafa am, xam nga problème dafa am.
Ah. Ah.
Fii nit ñi dof. Man dama juddoo, man Saalum Saalum pire laa wax, su génnee rek xam naa fu mu jógee. Man Yàlla def na ba ma duggee ci Europe bi, jël naa tubaab bi adopté seen jikko, waaye wax boo ma wax xam naa fu mu jógee.
Dëgg la.
Dama ne yaayu Aziz Ndiaye moo amatoon droit di tiim ay tanaa ko ay aayoo gaaf.
Ah.
Te kooku am nawle naan ko yaay Zador ba nga duggee ba yaa mujjee ñëw yaa jëkkër. Dafa am yoo xam ne du waxu mag, ci mag bu laal kaaba ga bayti laay, ci mag boo xam ne téeñ nga sa jëkkër te xam nga mu yéex ak mu gaaw duñ ko fekk ji. Wax su génnee noppi koy déglu wér. Aayoo gaaf ku aay gaaf. Miis ba muy dugg ci Aziz Ndiaye mi yéen am ñoom am ñu def seen ceeb nii nut bul ko buntu baaba xéewal muy def di dindi mu toog di sëy.
Waa léegi nag ñi fa ñëw bi nag moom ta waaye moom tamit mënoon naa ñëw rek nag mu rafetal, àdduna amul solo.
Nit nag jikko jikko la rek, dafa am ñoo xam ne Yàlla moo def. Dama ne la du ñëw parce que man ku ma déggoo ma roxsu pour lan mu war a ñëw. Maslaa yooyu nit ñi dañoo hypocrite. Gis nga man dama la bëgg a wax ne la man li miis def dama ci kontaan. Xam nga dama ci kontaan parce que xam naa ne man jikko bii laa am. Man su ma xamee ne yow mi yaa ngi taxaw pour pexeel ma, du ma ñëw. Lan lay ñëw di humilier boppam?
Lan la ñëw di humilier boppam? Jub njëkkee mi ñoo ngi koy kalaa. Mati Njaay mañ may premier njëkk la jubóowut ak moom. Yaa ngi dégg? Jubóowut ak ñoom, ñoom day en tant koy kalaa. Yaay Fàllu xale bi magu Aziz Ndiaye ba ki xam ne moo jur Aziz Ndiaye ci gañoo moo ngi koy kalaa. Waa léegi lu may wut foofu ban place laa fa am?
Man li ma gis daal, en tout cas man xam naa ne xale bi xëy na ñun ci clan yi ñu nekk ak genre truc yooyu nekku ci. Est-ce que ñoom tam bëgguñu woon rek jëmmal bisu xale bi, wan ko ne ko jëmmal sa bis bi, jëmmal nañ ko, bañ mu frustré wu, bañ mu am lu ko metti, parce que xale bi boo ko xoolee da ngay xam ne dafa fragile. Est-ce que loolu tam taxul ñu gërëm ko taka maanaam daal wax ko lu baax, takanal ko pour mu nekk à l'aise? Ah, fii tamit wax dëgg Yàlla yonent bi, nit ku nekk nag, ku nekk yow yaay sëy ci kër. Ñun xamuñu ñoom nan lañ sëyee. Fii daal ku fi sëy daal sëy boo xamante ne boo defee lu rafet say njëkk ak say goro dinañ génn gërëm la. Loolu moom parce que nit ñi tam da ngeen leen di bàyyi tam ñu am tam seen liberté. Fii ku ñu gërëm rek peut-être yow yaa ko fa am. Ah, wala kon léegi daal da ngay bañ a gërëm kenn pour lenn pour loolu, parce que loolu tamit ah affaire foo la, nit ki dafa am bësam, bu ñu ko gërëmee kay bu ci kenn gis boppam. Non, non, bu ci kenn gis boppam, parce que man du ma jël mbalit di ko féetale man ci sama bopp. Du ma jël mbalit di ko féetale ci sama bopp. Comprendre nga? Ah, awa yaay nag bu ñëwul peut-être am na ay raison wam li tax ñëwul. Peut-être problème mu famille la, ñun nag duñ ci dugg, mais en tout cas daal wax dëgg Yàlla yonent bi, ah xale bi xew mi neex na, teraanga yi bari na, te wax dëgg Yàlla goro yeeg njëkk yi génn nañ. Léegi nag bu fekkee dafa am beneen problème boo xamante ne ñoom ci seen biir la, kon peut-être ñaar xam nañ, ñun xamuñu. Waaw, peut-être ñun xamuñu pour ñenn ñi, mais su ma doon aawa yaay damay ñëw, parce que ñàkk a ñëw bi da ngay may nit ñi lu ñu wax. Su ma doon moom damay ñëw.
Waaye Rox, est-ce que yëgal nañ ko Rox tam? Man duma dem fu ma woowut.
Ah.
Xam nga tey su doon yëgal nañ déglu ma rek.
Waaye tam say ah waaw. Hmm?
Su fekkoon jox nañ ko cër biñ ko war a jox, kon ca hôpital ba ruy beeg supp bi ay ko war a lekk moom moo koy toggal yóbbul ko ko. Ñoom lii luñ pare woon la, luñ pare pour def. Aziz nag moom xaaru ku ko defanteel, mooy defanteel boppam. Xam naa sa à tout moment dina génn tontu ñu man ak yow, waaye man awma ci problème. Man duma nit ku buy tontu ay détenteur, nekk ma fi di dagga sante. Man dama ne woon wax ji sa duma ci wax parce que man ku mat laa rek ba kaare ku jàpp sama ñaambur. Lii li ma ciy wax man yaakaar naa ne li ma wax kuy nit soo comprendre war nga xam ne man jenguma fenn faruma fenn. Dama ne Aïssa lim tolloo loolu la def, dafa juddu ci 90 si mu ñëw fekkee jamono TikTok, ñëw fekkee jamono baas 8 mètres ba 10 mètres, loolu la tombeel.
Mhm.
Dañ ko koy baasal bam neex. Moom Aïssa war nañ ngénte fii ba gannaaw suba parce que loolu la tombeel. Ngénte li neex na, sañse na, solu na ba mel ni talaatay ndee, takk na yu rafet, sol na mbubb yu rafet, sol na mbubb yu seer te def na teraanga. Ku xool valise am yee démb xam ne lii yebbi na ay millions la dépensé. Kon nit danga koy nangul li ko Yàlla cërale. Waaye dama ne li nga xam ne loolu laa rafetlu mooy xale góor yi nañ bàyyi nettalante bi ñuy nettalante su suuf seddee.
Mhm.
Ñu ku ci borom sa ci weer nga nettali la nga jëlee sa kër jabar.
Daan nankalan.
Ku ci jàpp sa copp xuuri nga dem nettali la nga jëlee sa kër a wala sa kër ñaareel.
Yaay loo wax nga ni kuñ ci.
Ku ci jàpp sa copp xuuri nga nettali li nga fekk sa xarit. Nañ bàyyi, nañ génn ci yii ba mu moo tas àddina bi. Rox dëkk bi dafa doy waar de. Kenn mënut a mucc ci réew mi.
Ah,
Kenn mënut a mucc.
waaye léegi tamit am mais aawa yaay dafa def erreur parce que nit ñi Buñ lay séentu fenn, su ma juumul tubaarikàlla, Matilaam moom première njëkke la, kon moom ni mu taxawoo noonu moom war naa mën a taxawoo noonu. C'est que yëf yi clan yi ci nekk moo bari, parce que nag Mati Nañ ko mu sañ mu defar ba mu baax.
Kaay ma wax la dara. Gis nga, uyu ma. Uyu ma.
Ko waa.
Uyu ma, Marème Bousso. Marème Bousso jabaru njaag la.
Ah.
Marème Bousso mooy jabaru njaag, mooy xale bi gën a sañse ci xew mi, mooy xale bi nga xam ne ba mu sañsee moo tëj, xoolal, moo tëj làmba xew mi, mooy Marème Bousso, mooy jabaru njaag bi, mooy ñaareelu njaag bi, moo tëj àddina bi nag. Xale boobu nag moom xoolal.
Waaye am tamit Mati ilimaan laam tam tenigam yi ak lim français mi moom tamit sa ah wala gi.
Dama ne la.
Ah.
Wuyu ma, wuyu ma, dama ne la man li ma gis ak li ma sentir laay wax. Xam nga Mati mën na sañse te man du ma gis sañseen. Man aw ma ak Mati benn problème.
Dëgg la.
Aw ma ak Mati dara, jotew ma ak moom dara. Yaa ngi dégg, sekku ma ak moom dara loo xam ne war naa ko mën a taxaw di wax, di ko wax, quel que soit alpha. Man damay froid aux yeux parce que nit ku nekk dafa am ko koy seetee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, man aw ma dara lu may wax. Waaye dama ne la, am naa droit ne man li fees sama bët mooy xale bi ñu naan Marème Bousso lam sañse dafa yëngal àddina.
Kan moo ci Marème Bousso yéen?
Bàjjen soxna mi nga xam ne sañsekatu, déglu ma, bàjjen soxna mi nga xam ne sañsekatu ndaanaan la, xale dàq koo sañse, mooy jaay bu buy rafeti. Dafa xale bi ñu naan Marème Bousso sax dafa nëbbu bàjjen soxna fay.
Waaw, waaye bàjjen soxna sañse na.
Sañse na, waaye Mati da koo, xale bi da koo nëbb. Xale bi ñu naan Marème Bousso, jabaru njaag bi, jabaru njaag bu nëbb.
Na foto Marème Bousso.
Ah, jabaru njaag booboo ko nëbb, jabaru njaag bi nëbb na ko de, nëbb na xale buy dox démb, xale buy dox démb. Xanaa moom dernier solo Aysa bi sax jabaru njaag bi da koo nëbb. Xale buy solu démb, xale buy solu démb, xale boobu téegal ba pare. Est-ce que xam nga ne njaag aaw be ñaareelam bi duñ wax te ñoo toog démb ci xew mi dend te kenn xamu ko, duñ laale taal. Aaw beeg ñaareel bi duñ wax te ñaari jabar la am, duñ wax, duñ laale taal, duñ xoola, duñ sax wax, amuñ sax contact pour wax. Waaye terewul ñoo ngi toog, kenn xamu leen, kenn xamu ko. Ñëw nañ ci xew mi ñoom ñaar, ku ci nekk gaaralante wuñ, ku ci nekk nekk sa bopp.
Dëgg la moom. Man daal en tout cas man
Ku ci nekk nekk sa bopp.
Lii daal nag tubaarikàlla sama yaay ji kenn mësu koo gis waaye.
Ku ci nekk nekk sa bopp.
Xew mi nag bëri na kalaan nag Kalaan de.
Ku ci nekk yaa ngi sa bopp. Ku ci nekk yaa ngi sa bopp. Loolu mooy yëfu nit. Man daal su dee dëgg rek nga bëgg a dégg, man aw ma dara lu may reproché Aïssa. Aïssa xewam bi neex na, macha allah, xew na, defar na ba mu baax. Yàlla na doom ji dund te am te am
Waaye nag démb tamit, waaye nag am, waaye am ñun toppkatukaay ñun dañ doon xaar miis démb nim ñu def ñaaw na. Ah ilaha ba 3 heures nit ñi nelaw, nit ñi di ko xaar.
Waaye Déedéet.
Ah.
Miss su doon ñëw day ñëw ci suba si ci wat bi. Man ba ma gisutee miss ci wat bi laa xam ne du ñëw ci ngoon ba pare. Man xamoon na, man bi ma gisee circuit bi, man kaay ma wax la, gis nga rox, man nit bu intelligent la. Man bi ma xoolee commencement fee bi, yaay Aziz Ndiaye naan yaay diwlin, yaa mujjee ñëw, yaay sa doom ayo gaas ñàkk a wërsëg, meer bi di pàkkan ci meer boo xam ne yow dee la dese nga jege Yàlla, heure bi waroon laa fekk nga jur lu toll
Meer bi de mosuma xam ne daa am sàkkara Yàlla, waaye meer bi kontaan am. am meer bi kontaan na de, meer bi démb
Waaye nit soo Waaye bañu ma kontaan bi, dama bëgg nga déglu sa nit mun nga gërëm sa jabaru doom.
Non, maanaam dama laa bëgg a wax ne la maanaam am dama laa bëgg a wax ne la meer bi démb daa kekku, daa ree ba kekku maanaam.
Xale yi di Waa kekku bi mu kekku nag moo tax war a xam ne yaa quelque chose, yow comprendre oo. Ah, kekku bi mu kekku yow tamit rox yow dofoo, xale Pikine nga. Kekku bi meer bi kekku siñ bañu yi ba mu jeex nga war a xam ne yaa quelque chose.
Non, man nag toppkatu kaalaa, mais nag man xew mi, non, man toppkatu kaalaa, mais man xew mi dama ciy réer carrément. Yaay booy xoolal, soo gisee ni ma ci réeree, xam nga man nan laa ci réeree. Man damaa jàpp ne dañoo xam ne xale bi nday xale bi xamul lu bari, parce que boo xoolee xewu mama bi njole lañ ko booleel mu ànd ak moom, moom moo ko doon wax sax defal lii defal laa. Man dama jàpp ne ah kon dañoo jàpp ne kii xale la, ñu ne nañ ko sot jàpp ci xewam pour mu bañ a frustré wu, pour mu bañ a sentir ne comme wéet daal wala genre truc yooyu. Man damaa gis loolu, man ma foog ne ñëpp nag dañoo jóg dajaloo daal di koy soutenir waaw.
Déedéet, fooguma loolu.
Loolu rek mën naa gis parce que xale bi innocent la. Defante gii nii ñuy def amuñu ko.
Soo déggee ku ñuy sentir wéet, waa déglu ma, soo déggee soo déggee kuy sentir wéet mooy ki nga xam ne dañ lay xewal, sa ndey dundut, sa baay dundut, amooy mbokk.
Moom xamul defante parce que moom tubaab bu ñuul la. Waaw. Waaw.
Waaye ay sa démb Cees ay kaari kaar lañ def, néegu ndeyam toog, néegu baayam toog, ndeyam toog, wujju ndeyam toog. Nga war a xam ne kooku wéetoo. Gis nga nit balaa ngaa wut jàmbur jiitalal say mbokk. Ñoom li ñu waroon a def, dama ne man Aysa lim def yëpp bañuma ko, kontaan naa ci. Def na teraanga, sañsa na, xew na, dëppaluñ ko caméra.
Moom loolu moom maa ngi koy wax moom depuis boobu ba tey, wax dëgg Yàlla.
Wuy ma, Dëppaluñ ko caméra muy wax waxu matadi te ree na nit ñi, jaay nit ñi wala jaay nit ñi reewaande.
Yow sax yow da ngaa bëgg lu baax.
Sañse na, sol na saagu marque, sol na parure or, sol na jamaa, sol na lu ne.
Bulgarie la laal man ko Bulgarie.
Waaye loolu yëpp dafa am lu ko dàq. Li ko dàq mooy Aziz moo waroon rassembler ñaari jabaram yi balaa moo tëj dënmal xew. Lii man fii laa waxee, man li may wax dafa man waxuma comme waxu comme far.
Waaw.
Xam nga nit ñi tamit duñ comprendre yenn
Non, non, kaay ma wax leen sama yaay ji nag am nga loo xam ne ñun waxooñu ko nag. Parce que yaa ngi junj rek. Non, non.
Déedéet, waaye li ci ne xam nga déggoo li ma la dama ne la man fi ma toll nii dafa am loo xam ne dama koy dundee te ñi ma xam ñëpp xam nañ ni may dundee.
Ah. Dëgg la.
Dafa am loo xam ne jarul nga di ko wax ci àddina. Yaa ngi weer ñooñu te jotewoo ak ñooñu dara. Aziz du sama noon, du sama ennemi.
Dëgg la.
Donc am na mbootam yoo xam ne su dee man maa ngi ko xam, ma xam lu bari ñoom ñu koy nëbb ay at, man ma xam ko toog ci war a génn ci pénc mi war koo wax. Dafay fekk déglu ma rek ma tuuti.
Waaye nag yaay kaay ma am nag lu ma la compal. Non, daam ku ma bind léegi nee na xeex amoon na ca kër ga. Mu ngi nii, message baa ngi nii. Nee na Rox, xanaa xamoo ne xeex amoon na ba kañ doon xeexal dem kër Baye Ndiaye fa la dëkk léegi. Te dafa am ay vocal yoo xam ne da doon circuler, looloo indi coow li. Dañ ma ko message.
Déedéet, dañuy wax rek xeex bi doomu Aziz Ndiaye bi nga xam ne mooy taaw moo amoon tuuti problème ak miis.
Ah.
Te problème bi man yooyu yëpp belem ma kenn, Aziz rek laay belem parce que doom tamit soo ko juree te moom xale bi man dama bëgg mu defaraat toogaam parce que doom dafa am noo xam ne soo ko nekkee ci biir famille nga bëgg a am noo ko imposer, loolu du dem. Te ñun suñ société, suñ diine daf ñu may loo xam ne comme dañ naan doom bi nga xam ne moo judd ci sëy, su la neexee balballu yëkkati say mbagg ci kaw yuuxu di tëggu. Waaye doom bi nga xam ne judduwut ci sëy, ñun suñ diine daf ñu may ne su sa baay deewee te bindalu la testament, yow imaam bi su ñëwee di miraas doo doonu. Te loolu su la ko Yàlla mayee nga am nga doon façon doom boobu, du caaganu da nga bon, du caaganu da nga yées, du caaganu sa ndey dafa bon. Yàlla moo ko tudd ci sa juddu ne noonu nga war a juddoo. Destin la, destin Yàlla moo koy tudd ci jaamam. Donc da ngay gis ne yow dafa am noo war a toogee. Ni nga war a toogee mooy fexe ba yow fi nga xam ne loolu la nit ñi di chercher pour laal la fa, man duñ ma ko xasee. Da ngay ranger wu nga am beneen méthode. Waaye yow munoo xam yow sa munoo sa démb ak sa yëpp munta nekk. Yow ñu am yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi ko xam, nga bëgg a jaay ay folie, bëgg a jaay reewaande, bëgg di saaga nit ñi, bëgg di xas nit ñi ci xale sa jabaru papa nga war leen a jox cër. Loolu moo du yoon. Aziz dafa def erreur ci fameem, na teg fameem bii mu wax leen dëgg, na jël doomam yii mu wax leen dëgg. Barki démb doomu Aziz Ndiaye bay numtu bay seeg doomu Rose Diagne bi, ba mu defee appel laayeen bi, miss dafa jóg ak néegu ndeyam ak délégation, jiital ticket di jiital ticket Ndiaye, ñu dem ca appel ba, ñoo yendoog moom ba guddi soutenir xale bi. Te kooku ki gaañu moo ko jur, te kooku wujju miss la woon. Su ko neexoon mu ne duma def loolu, waaye seetu loolu. Ba maam Binta dee moo ngi uuf ay doomu maam Binta. Waaye nit koo xam ne yow yaruma la, yaruma la, ñëwoo ci sama dund ba sa papa toll ci ay situation ci ngay doog a génn, ñu xam ne yow kii mooy sa baay. Soo ñëwee beneen jikko boo xam ne moom ngay indi bu dul man jikko bu ma xam. Jikko yi du benn, éducation yi du benn. Donc da ngay gis ne seen papa mooy taaj mis ne ko kii sama doom la, sama taaw la.
Miss xam ne kii doomam la, doomu Aziz Ndiaye la. Donc part de responsabilité mooy danga ma lay teg ma wax la dëgg. Miss respecté xale bi, xam ne xale bi doomam la, xale bi xam ne Miss ndeyam la, ak lu munti am baayam moom la takk ba mu jur ci ay doom, ñooñu ay doomu baayam lañ. Donc nañ affaire yi nañ ko jël comme logique, loo xam ne lu normal la. Man bele mu ma Miss, bele mu ma Aïcha, xale bi sax bele mu ma ko, seen papa laa jox toor bi. Parce que li indi problème bi yëpp, lii circulé, lii du histoire tey, c'est une histoire de longue date. Gis nga Miss xaritu Mati Ndiaye benn bakkan la woon, ñoo bokkoon ndey ak baay. Mati Ndiaye, Miss su amaan problème ci néegu sëy, Mati la ko daan jooyee. Benn bakkan, waxal benn bakkan, ñoo bokkoon ndey bokku baay. Dafa mel ni Sonko ak Jomaay melante.
Waa léegi Yaay xaaral, léegi man ma laaj la foofu, parce que man dafa am man lu ma comprendre, parce que moom bu doon xaritam la, léegi moom tam ñu tourné gis ko léegi muy ànd ak Pudding wujj bi.
Waaw, muy ànd ak Poutine dafa am lu ko war loo gis ne moo tax ma ne la lii li ci nekk dafa bëri te man du ma ko mën a wax lii ànd ak Poutine, parce que dafa kaa dinaa la wax ñaari baat. Fii kenn tëbul rek bàyyi nit. Gis nga ki la yéen a dee ak ki lay gasal pour ñu rey la ak ki la yóbbu police ak kii fexe nga torox, ñeenti ñiir bés boo ko xamee ci nit ki da nga ne kii mooy sa noon. Te ñoom li leen boole man du lu may wax ci pénc, déggoo li ma la wax, du ma ko wax.
Garaawul, bàyyi noonu.
Dafa am ñoom lu nekk seen diggante luy ñuul ci soow mi, loo xam ne nit ñi bés buñ ko naanee ndox tama dina tëgg buum, ku ci nekk di nga dem nga ne non, lii c'est pas vrai, parce que dafa am loo xam ne histoire famille la. Ñu bàyyi ko muy raam, ñu koy coppat, ñuy raam naan jalousie, rivaliser, ñoom ñoo indi coow li.
Waaye wuyu ma, am wuyu ma, xam nga tamit dañ waxante dëgg, mais tamit Miss tam nag nekkul sent, parce que nag nañ waxante dëgg, parce que moom dañ koo xajal mu ñëw toog. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme niñ ko xajalee noonu mu ñëw toog, parce que moom bi muy ñëw am na ku mu fa fekkoon, dañ koo xajal mu ñëw toog. Kon tamit bu keneen ñëwee tamit na ñëw tam accepté xajal ko rek mu ñëw toog. Àdduna amul solo.
Moom bañul wujju bi de.
Mais xew mi absent bi mu absent, non, loolu noonu amul problème, mais gis nga am xoolal détail, ah nit ki yow yaa ci attardé wu mu nekk détail, mais gis nga détail boo ko démystifier, parce que Serigne Saliou mën na bañ a nekk détail, parce que am na kër yoo xamante ne Waa.
Miss bañul wujju bi de. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Yow kii Roxo. Roxo.
Waa.
Miss bañul wujju parce que am na ay doomu baay.
Waa.
Fii ku bañ am Miss bañul wujju bi. Déggoo ma ne la lii dafa am luy ñuul ci soow mi, loo xam ne du waxu internet, du waxu live, du waxu TikTok. Lii li ciy ñuul dama ne la du mës a génn, te man du génne sama gémmiñ. Xanaa golo gu jóge ca àll ba ñëw dugg ci sa live bi nàmpal la ko, parce que je suis mal placé pour ma wax ko.
Dëgg la.
Lii dafa am lu ciy ñuul.
Non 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 non.
Lii dafa am lu ciy ñuul.
Waaw.
Lii li ci lëndëm moo bëri. Lii li ci lëndëm dafa bëri, dafa am luy ñuul ci soow mi.
Waaw.
Lii di ko sew sew yi dafa bëri de, dafa am luy ñuul loo xam ne.
Dëgg la, mais tamit am xoolal, gis nga am man tey jii suma nit soo bëggee sa jëkkër danga koy jàppale sax ci yenn yi. Fii ku ne xam na ne góor ñi ñun góor ñëpp a yam, mais des fois nit ki yow yaay dimbali sa bopp. Comprendre nga? Yow am xam nga ne yow tey jii ku la doon wax fii soo ko bëggut a tontu doo ko tontu, dangaa détail te du yaa ngi ni nekk ci sa soxla.
Déedéet.
Détail boo ko xëccee ci sa bopp rek mu ñëw. Gis nga ni dangay am esprit de dépassement. Gis nga Miss dafa weere. Su ma doon moom, barki Seydina Muhammad, damay sol sama mbubb ñëw ci xew mi. Comprendre nga? Parce que tey jii bu fekkee ñëwul tey, kon li Sénégalais yi bëggoon ak liñ doon laam-laamee may na leen ko. Parce que maa ngi dégg sànq nga ne dañ koo yëgal, moom war tax xaar pour ñu yëgal ko, parce que xewam la, parce que xewu mama ni ni mu defoon ak Aïcha, ñëpp a ci kontaanoon, jiital ko, ñëpp kontaan ci.
Déedéet, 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 parce que xam nga lu tax.
Sénégalais amuñu lu ñu wax. Nit ñi dañoo foogoon tey jour boobu mu ñëw ànd ak Pudding, nit ñi di xalaat ay clan, nit ñi naan xalaat xale bi jël seize ñëw toog ci wetam, daal di ñuy gàccaal ñun duulkatu mbarakate yii nii nekk ci toile bi. Mu rafetoon, ñëpp kontaan ci. Mais bu ñu gisee xale bi am xew mi, ñu gis ko nii tam ñëwut. Léegi bu ko defee xel day ñaaw, comme man mii ni mu ubbee sama laay toog di xalaat leneen, keneen ak keneen mën na xalaat leneen, nit ñi mën nañoo coytu di gëstu comme loolu noonu. Moom mu may nit ñi, waru ko woon a may nit ñi, parce que nit doo jël mbalit nga di ko féetale sa bopp. Sama goro bu toogee di gërëm, Buy wax naan diw lii ak lii ak lii, duma ko féetale sama bopp parce que sëy neexul. Sëy neexul de, jéeg bu sëy ci kër rik fa 10 at ak nangam, jàmbaar nga. Benn sëy neexul. Ñun dañoo am culture yoo xam ne ay goro ki njëkke, ñun yooyu dañooy dund ak moom di dee ak moom. Comprendre nga? Fii nit day sëy sax ci kër baax di dem marché di togg te teewul goroom du ko waxal lu baax te teewul day toog muñ. Mais ay détails yu ay goro njëkke yi, pour man ku sëy plus de 10 ans ci kër war nga koo mën a comprendre bu baax parce que ñoom xamante nañ, ñoom xamante nañ seen biir parce que yàgg nañ. Xam nga ay nit buñ yàggee dañuy xamante. Coow moom fépp lay am. Ñun ñii suñu kër yi day am coow, am sëy yëpp ay yëngatu, sëy yëpp day am coow. Comprendre nga? Mais comme ñoom seen jëkkër kilifa la te moom tamit tubaarikàlla 18 millions sénégalais yi fi mu toll, boo tàppee Google Miss Ndiaye wala nga tàppee Aïssa Rasoul dañuy génn. Kon sénégalais yi xam nañ leen. Kon mënoon naa rafetal rek mu ñëw ci xew mi. Àdduna amut solo, àdduna amut solo. Bu ko defee waxkat yi du leen may lu ñu wax, dinañ toog noppi. Mais fi mu toll nii ku ci nekk danga koy gisee naan ah, est-ce que kon du lii, est-ce que kon du laa, ku nekk ngay joxe sa opinion wala du loolu yaa.
Waa, li nga wax noonu dëgg la.
Waaw.
Waaye dama la bëgg a wax.
Ah.
Man ku nekk ak ni ngay xalaatee, ku nekk ak opinion. Xam nga soo demee ci juge ba, avocat bi day wax li mu xam, procureur bi wax li mu décidé, magistrat bi wax li mu décidé, président tribunal wax li mu décidé.
Dëgg la.
Procureur bi moom dafa wax bëgg-bëggam rek. Waaye juge bi mooy juge, du dëgg? Tey soo nit suñ liiree dossier dañ naan man kat su ma sañoon kii nii sàkku naa ci moom 20 at.
Dama ko bëgg.
Waaye suñ ne kii sàkku naa ci moom 20 at, waaye 20 at yooyu du taxul ñu tëj ko. Ku Yàlla tudd ne du tëdd ci kaso, du tëdd ci kaso. Man li ma gis ak yéen li ma gis ci benn. Man li ma gis mooy
Non, c'est que yow da ngaa xam kaa bi yaay dangaa xam lépp teg ci sa loxo ñëw di ñu ruube di wax.
Yow comprendre, dafa am lu nekk ci biir. Man lu ma xam loo xam ne il daf ma comme daf ma mal au cœur. Ba pare ma xam lu bëri, ma gis nit ñi nit ñi vanté woo di ak nit ñi wax, ma xam ne ñoo ngi bàkkaar. Ba xam ne tey su ma génne ci toile bi ma wax ko, ñu bëri dinañ xeeb Aziz, ñu bëri dinañ xeeb ñeneen ak ñeneen.
Ñun xamuñu nag.
Lii groupe la, gang la. Lii gang boolu comme boolu teglante ni mu teglantoo, dafa am ku ci ndaw, ku ci def lu ndaw, ku ci def lu mag, ku ci def lu ndaw, ku ci def noonu la. Ñoom kalan la. Waaye ñoom problème bi ñoom c'est que dafa am loo xam ne histoire famille la. Lii du.